Bakrin wa Umar, Usman, Ali radiyallahu anhum wa ala baqi ashaabi. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moom la Yàlla yónni, jox ko diine bi gën ci diine, waaye mu yónni ko ci xeet bi gën ci xeet yi, mooy ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye mu jox ko téere bi gën ci téere mu alquranul karim. Bon, kooku mooy Muhammad ibn Abdullah salawatullahi wa salaam alayhi. Ñu ngi seede ne amul benn buur ku ñu war a jaamu ku dul Yàlla. Dañ jaamu Yàlla. Ku jaamu ku dul leneen ku dul Yàlla da nga perte. Ah, doy na waar lool, doy na waar lool. Ñu bay jaamu Yàlla di jaamu nit comme yow, doy na waar lool. Ñu ngi déggal seet ne sunu sang ma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo ko yónni. Ñu ngi julli ci mboolem saxaabaam yi, rawatina ñeent ñi nga xam ñoo ko séqoon, muy Abubakar, Umar, Usmaan, Ali, la Yàlla gërëm leen, ak mbooleem saxaaba yi yëpp nga xam ne ñoo jaay seen bakkan, jaay seen deret, jaay seen alal ba islaam taxaw, Yàlla Yàlla yërëm leen. Ñu ngi wax ne suñu xutba gi tey ñu ngi ko teg ci istiqbal Ramadan, jublu préparé weeru koor, jublu préparé weeru koor, waaye ñu fexe saxal naka lañu war a saxalee ne weeri feeñ na, muy weeri koor, ngir ne fan ñu toll nii nekk na fan yoo xam ne ñu ngi séntu weeru koor, nga xam ne saxaaba yi, Yàlla Yàlla gërëm leen, dañ ko daan préparé 6 weer, di ñaan Yàlla naan: yow sunu borom, Yàlla nag ñu àggal ci weeru koor. 6 weer, 5 weer, 4 weer, 3 weer, 2 weer ba benn weer. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan ko teeroo, di ko ooral. Dañu wax ne weer bi nekk ni muy Saabaan, dafa daan oor lu bari, lu bari, lu bari. Lu tax? Di préparé weeru koor ñëw na. Mel ni nit ki soo buggee enu lu diis, lu rëy, nga bugg ko en sa bopp bi, dangaa ut téeñ préparé. Noonu la yonent Yàlla Muhammad doon séentoo weeru koor, di oor lu bari ci weer bii, mooy weeru Saabaan, weeri baraxlu. Tey am na 22 fan ci yenn ñenn ñi. Bon, ku ci mën loo ci mën ci góorgóorlu oor ko, nga oor ko, ngir ne weer bii day yonent Yàlla Muhammad daf ko defoon weer woo xam ne moom la doon teeroo weeru koor, di ko préparé bu baax. Ma bëgg a wax nag, jaamu Yàlla gu mun a doon, soo koy teeru da nga koy jaamoo Yàlla. Masalan, soo dee teeru jaamu Yàlla guy ñëw, da ngay jaamu Yàlla. Masalan, tabaski mu ngay ñëw, nga yaakaar ne weeru tabaski mu ngay ñëw, julli tabaski mu ngay ñëw, da nga war a def loo xam ne jaamu Yàlla lay doon. Bañ koo defee comme ñun tey, bu ñu tabaski mu ngay ñëw, ku nekk dem uti xar, bàyyi foos nga am xar. Soo amutee xar am doo nelaw guddi, boo amutee xar doo nelaw guddi. Te am ñàkk faydaak yow bi nga xam ne yaa dem lépp xar ba jënd ko indi, doo tabaski, sa jabar mooy tabaski, ndaw si nga koy jox, soxna si mooy tabaski, yow doo tabaski. Ma bugg a wax ne jaamu Yàlla gum doon, soo koy def di ko teeru, da nga koy teeroo jaamu Yàlla, waaye doo ko tere teeroo ay caaxaan. Suñ ne tabaski ngi ñëw, ku nekk da nga fexe ji yére yu ees, boo ko amutee doo nelaw. Ba sax bu paasee nga dégg ci rajo bi ñu ngay oote naan kaay leen ngeen fay seen boy tabaski. Yàlla waxul loolu kenn. Yàlla mu ne man Yàlla teguma kenn lu munut. Yàlla mu ne moom tegu kenn loo xam munut ko. Bala ngaa dem di leb xar pour tabaski, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf la tabaski loolu bu yàgg, rey na xar bu yàgg pour yow, bu yàgg la rey xar pour yow. Mas naa am ñaari xar, mu rey benn bu ne bii man maa ngi ko rey man Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam ak suma njaboot, waaye bii maa ngi koy ak pour koo xam ne suma xeet amuloo tabaski, bon jarul leb. Ma bu ko wax ne weeru koor ñëw na, nañ bàyyi xel bu baax. Yàlla subhanahu wa taala wax na ne shahru ramadan allazi unsila fi alquran, weeru koor bii de mooy weer yi nga xam ne man Yàlla ci laa wàccee alquran, hudan linnaas, Weeru koor mii dafa ñëw pour jubal nit ñi, wala alquran mii mooy jubal nit ñi. Wa bayyinaat mina huda, alquran bi dafa nekk lu leer jógee ci Yàlla subhaana. Ci jeexal aaya bi mu ne fa man shahida minkumu shahra falyasumhu, képp koo xam ne weeru koor ñëw na fekk la fi na nga oor. Képp koo xam ne weeru koor ñëw na fekk la yaa ngi wér na nga oor. Wa man kaana minkum maridan, képp koo xam ne nga feebar nga dog ba oor bi passé nga fay ko. Bul force sa bopp mukk ngay jéem a oor. Kere boo xamee ne feebar nga mënuloo oor ngay oor, yow da nga mooy Yàlla. Nañ bàyyi xel Yàlla bu la defalee ruxsa, bu la yombalee, bu la mayee dara mu yombal la, mu leen ne booy tukki diggante bi sori na, na nga dox nga tukki nga forcé nga oor, yow da nga mooy Yàlla. Fa la dégg nga ma wax, ma ne Yàlla bu la joxee da la defal lii pour yombalal la, yow nga bañ koo, yow nga da ngaa forcé nga góorgóorlu. Déedéet, Yàlla waxul loolu. Dafa am benn bés yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ànd ak saxaaba yi ñëwee ko mag Madina jëm Makk weeru koor, naaj wi tàng lool, ñu ngee dox di dem. Am na ñu wax ne sax fatu Makka la. Bañ demee ba mu yàgg nit ñi sonn lool, am ñu ñëw ci Muhammad ne ko yow ki Yàlla yónni, yow ki Yàlla yónni, nit ñi sonn nañ, nit ñaa ngi oor sonn nañ. Te loolu mu ngi nekkoon boo tàkkusaan di ngoon boo dee 5 o'clock. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yónnee ndox, ne nañ ko jox ndox mu naan ak kanam ñëpp sallallahu alayhi wa sallam, mu naan ndox jox nit ñi ñu naan. Am ñoo xam naanuñu, am ñoo xam ne ñoom nangu ñoo naan. Am ku ñëwaat ne ko yow ku Yàlla yónni, diw ak diw ak de naanuñu. Muhammad ne leen ñooñ de dañ mooy Yàlla, mooy leen yónni Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag dégg nga li ma wax, ma ne fa dégg nga li ma wax. Yàlla bu la waxee defal lii pour lu yomb si yow nga soppi ko, yow da nga mooy Yàlla. Yàlla mooy la boo ooree, boo feebaree wul oor, feebar nga bu dogal. Fa iddatun min ayyaamin uxar, nga xaar ba weer bi dee nga fay li nga am bor. Nañ ci bàyyi xel baax, lépp loo xam ne Yàlla moo ñu ko jox nañ ko nangu. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na suumu li ru'yatihi, boo leen gisee weer ngeen oor, waftiru li ru'yatihi, bu ngeen gisee weer ngeen dog. Masalan weer koor mu ngay ñëw, weer bi ñu nekk nii tey am na ñu wax ne tey 22 fan, am ñu wax ne 21, bu ñu demee ba moo jeex am 29, 29. Mën nañ koo xool fii gis ko, mën nañ koo xool fii gisuñu ko. Buñ ko xoolee gis ko, bon weer bi manqué na benn fan. Ñu bàyyi xel, su fekkee ne 29 xool nañ ko gis ko, bon weer bi dafa manqué benn fan. Waaye suñ demee ba weer bi ko bi jeexee tamit nañ ko xoolaat fii 29, suñ ko gisee dañuy dog. Bon ma bëgg a wax rek ne pour weeru koor bi sax mu taxaw, weeru koor taxaw ñu oor, ñaari mbir la koy waral, ñaari mbir moo koy waral. Benn, weer bi dafa dee, dafa am 29, ñu xool fii gis ko, bon weer bi feeñ dañuy oor. Benn. Ñaareel bi mooy gisuñu ko, ñu xaar ba ca élection 30 days ñu oor, mu jeex. Bon ñaar dañuy weer ni ñaari mbir mooy tax weeru koor am. Benn bi mooy xool nañ fii gis nañ ko, bon dañuy oor. Benn bi mooy gis nañ gisuñ ko, ëllëg ñu oor, jeex. Kan moo koy gis? Kan moo ko war a gis? Kan mooy gis weeru koor? Du ab saay-saay de, nit ku baax, nit koo xam ne am nañ ci moom siqa, óorul nañ ko, gëm nañ ne kii du caaxaan, koo xam ne dafay nekk jullit, koo xam ne dafay nekk mag, koo xam ne dafay nekk góor, jigéen du mën a seede. Te lii mbir la moo xam ne dafa diis lool muy dugg ci weeru koor. Yonent bi nee na su ngeen gisee weer wi na ngeen oor, su leen gisee na ngeen dog. Su fekkee nga xam dafa muuru fii leerut ci yéen, ngeen jeexal weer bi 30 days. Weer bi nekk ni moom 20 days, 22 days de. Bu nekkee ba bés boobu fii ñu xool fii gisuñu weer bi, nañ ko jeexal 30 days. Nañ bàyyi xel nag, am na koo xam ne mosul am soxla ci weer, mosul ci am soxla.
Weeru koor ñëw na rek mu daal di préparé. Bu njëkkoon ci jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nit day gis weer ñëw ne ko yow ki Yàlla yónni, man de gis naa weer bi. Mu xool la nga doy ko, mu ne Bilaal waxal nit ñi ëllëg ñu oor, ngir ne moom mooy Amir, mooy yonent bi. Bi mu fa jógee koyee saxaaba yi nekk, saxaaba yi ku fa nekk yaay amirul muminin, benn woot benn baat ngay am, soo waxee rek ñëpp déggal la. Ñàkk nañ ko tey, tey ñàkk nañ ko tey. Gambia lu ñu am, ñu ngi am lu ñuy wooyee Gambia Supreme Islamic Council. Sori bu mu ngi fi. Suñu waxee nga ne ñii duñ wax dëgg, waxuñu dëgg. Bu njëkkoon sax dañuy wax ne Supreme Islamic Council dañoo topp Yaya Jammeh. Li Yaya Jammeh dem na léegi kay, ba léegi topp, léegi topp nañ ko léegi. Du noonu. Ba tey yow su fekkee Supreme Islamic Council ñoo wax ne gis nañ weer bi, yow gënoo leen ragal Yàlla, ëppoo leen xam-xam, gëmal ne yow mii doo taxaw nga ne gis naa weer bi fekk gisuloo ko, doo ko def. Voilà. Bon nag keneen ku ko waxee tamit xamal ne gis na ko. Mbooloo lañ moo xam ne réew mi ñoo leen fa taaj, nekkul ne kenn daf leen di fay weer, fay ñu leen weer de, ñoom ñëpp ku nekk da nga am sa liggéey booy liggéey. Dañoo dem si liggéey seen liggéey, ñu bàyyi sa xel bu baax. Am na ñoo xam ne foofu ndax Islamic Council dañ fa toog pour liggéey foofa, di amul liggéeyukaay de, dara nekku fa de, dara nekku fa, amul fay, amul dara, xanaa neexal la. Suñ ne tey mooy séntu weer 29, 29 weer bi, ñu dem dajee fa toog di xaar calls, di xaar téléphone. Soo téléphoné ñu ne la noo tudd, foo dëkka, nangam nangam, ñu binda. Keneen call, keneen call, keneen call, bañ pare. Su fekkee da nga wax ne gis naa weer bi, ñu laaj la foo dëkka, ñu binda, ñu denc ba yëpp pare, ñu ne diw gis nañ ko place sàngam, gis nañ place sàngam, gis nañ ko place sàngam. Ñi toog fii rajo bi gisuñ dara, waaye ñi ñu wax ñoo ñëw gis. Na nga gëm ne kiy wax du fen, du wax lu nekku dëgg. Gëmal loolu. Dafa am benn bés ñu séntu weer ci Madina Munawwara. Abdullah ibn Omar ibn Xataab ñëw si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow ki Yàlla yónni, man de gis naa weer mi moom kenn. Yonent bi ne leen Bilaal waxal nit ñi ëllëg ñu oor, sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax? Abdullah ibn Omar daf ko doy. Am na beneen bés boo xam ne daf benn am benn arab yi, arab yi su ko waxee mooy arab yi kaw kaw, arab boo xam ne arab la waaye ci kaw la dëkk, mooy arab yi. Mu ñëw si yonent Yàlla Muhammad ne ko yow ki Yàlla yónni, man de gis naa weer bi. Yonent bi ne ko ndax yow gëm nga ne Yàlla am na, benn Yàlla moo am? Mu ne ko waaw, gëm naa ko. Mu ne ko ndax gëm nga ne man Muhammad Yàlla moo ma yónni? Mu ne ko waaw, gëm naa ko. Mu ne ko Bilaal waxal ñu ëllëg ñu oor, sallallahu alayhi wa sallam. Ma bëgg laa waxal ne suñu dugg ci weer koor, suñuy commencé, benn nit bu gisee weer bi ñëpp dañu war a oor. Waaye su ñoo génn nag benn kenn du doy, kenn du doy. Xam dégg li ma wax, ma ne su ne ba weer bi ñu ngay jeex, pour nga ne gis naa weer yow kenn doyut, day ut ñaar wala ñett wala ñeent. Lu tax? Xam nga bi ngay dugg ci weer koor, su fekkee kenn moo ko wax, su fekkee ne gisuñu weer bi sax nga dugg, bés boobu dafay nekk naafila ci yow, baax na ci yow, naafila la, du noonu. Waaye su ñuy génn nag, soo dogee benn fan boo xam ne da nga ko war na oor, nga dog ko, dafay garaaw. Moo tax ñu ne boobu dafa nekk am ñaari seede wala ñetti seede. Fa daal xam nga ma wax nii de la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon def ak ay saxaabaam yi. Mbokk yi, ci bàyyi xel bu baax. Bon, weeru koor nii lay ñëwee. Su fekkee nga xam ne ñëw na, ñu bàyyi xel bu baax ci nangulante, nañ nangulante, nañ nangulante, nañ nangulante. Ki nga xam ne moo wax ne gis naa weer bi, gëmal ne moom gis na weer. Man de, man loolu daa la jox suma misaal, suma bopp. Man ku ma wax ne gis naa weer bi rek, man naa oor, man laa wax. Ku wax ne gis naa weer rek, man oor naa. Bu eboo ku mën a doon, gannaaw ne xam naa ne ki ko wax jullit la, billaahi damay oor, du ma xaar keneen. Lii nag laa digal suma mbokk yépp, laa leen digal loolu. Ñun waa dëkk bi nañ d'accord ne képp koo xam ne wax na ne gis naa weer bi, gis na ko, jeex na takk.
Ngir ne yow moomu war ngaa xam ne yow doo toog nga ne gis nga weer te gisuloo ko, du am. Ndax dana am? Déedéet, du am, du am. Bon, jullit nañ nangulante, nangul ne ka toog fële boroom xam-xam la, ka toog fële gënuma ko ragal Yàlla, gënuma ko ragal Yàlla te moo ma dàq jàng nag, ba yokk si loolu. Gënuma ko ragal Yàlla te moo ma dàq jàng, yokk si loolu. Bon, mbokk yi, nii dañoo seetee weer. Su fekkee xam ne gis nañ ko, baax na. Suñ ko gisutee, nañ yokk benn fan. Te ñu bàyyi xel ne amul lenn lu ñuy séentoo weer, taxawalee weeru koor lu mooy ñaari mbir yooyu ma la wax rek. Weer bi dafa am 29, 29, ñu gis ko, ëllëg sa ñu oor, gisuñu ko, ëllëg sa gannaaw ëllëg sa ñu oor, loolu rek la, amul leneen. Kana koy gis? Ma waxoon la ne la dafay nekk muslim, dafay nekk muslim jullit. Ab xéeféer du ñëw fële ne la gis naa weer rek nga d'accord. Ab mandikat du ñëw fële ne gis naa weer. Tuxkati taay du ñëw fële ne gis naa weer. Déedéet. Muslim laa la wax, muslim dafa am jikko yoo xam ne ku koy def dañ lay wooye ne yow nekkoo muslim, wala boo nekkee muslim nga nekk nga faasiq, nekkul muslim bu baax. Lépp loo xam ne islam bëggut ko, lépp loo xam ne islam bëggut ko, nga koy jëflan, nga koy jëfandikoo ala nan, nga koy def nu la neexee, te nëbbuloo kenn, yow saay-saay nga. Ak ko mën a doon. Dafa am yoo xam ne képp ku koy def, duñ la wax ne doo muslim de, ba dañ lay wax ne yow nekkuloo muslim bu baax, muslim bu saay-saay nga. Nga nekk muslim, soo neexee nga tuxtaay ci mbedd di jaay maanaa. Tuxtaay loolu maanaa, loolu maanaa. Jël cigarette di tux ci mbedd, loolu mooy maanaa. Sooy dox sa tubéy yi sumeeku ci gannaaw, loolu mooy maanaa, loolu mooy am fayda, loolu mooy am fayda. Dafa am yoo xam ne du jikkoy muslim. Muslim dafa am noo jikkoo. Ma yokk la ci ne dañ la wax ne góor noo mun a mel ci caay-caay, boo amee jigéen bu baax, jabar bu baax, mën nga am doom ju baax. Xam nga ma déggam di ma ne góor noo mun a mel, soo amee jigéen bu baax, mën nga am doom ju baax. Waaye jigéen, góor loo baax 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 te amoo jabar ju baax, mënoo am doom ju baax. Ngeen xalaat ko. Bon, mbokk yi, ñu bàyyi xel bu baax te xam ne islam bi dañ ko war a toppatoo bu baax. Nañ séentoo weeru koor, nañ ko séentoo, nangoo jaamu Yàlla, nangoo oor, nangoo naafila, te xam ne Yàlla moo ñu ko jagleel ñun xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngir ne ni ñuy ooree ñun, musta am kuy ooree noonu. Xëy fajar nga oor, ba guddi nga dog, amul benn xeet buy ooree noonu. Bon, lii Yàlla subhanahu wa taala moo ko jox xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne Yàlla waxoon na bu yàgg ne: kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Yéen day mbooleem xeeti Yàlla bind, mbindeef yëpp, li Yàlla bind yëpp, yéen a ci gën. Mbooleem li Yàlla bind, xeeti yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ci gën. Su fekkee nga xam ne ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar, su fekkee ne da ngeen di waxal nit ñi def leen lu baax, di leen ay def lu bon, yéen a fi gën. Su fekkee du ngeen ko def, gënu leen fi kenn. Su fekkee lu baax duñ ko def, duñ ko digal kenn, duñ ko def, gënuñ kenn, ñoo nit ñee xem képp. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka majid. Allahumma salli ala sayyidina al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqqi wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Aqim salat. Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wassalatu wassalamu ala khairil bashari wa muallimu dahar, sayyidul awwalin wal akhirin, سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. وصلى الله وسلم وبارك على خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان علي رضي الله عنهم وعلى بقية أصحابه. أيها المسلمون الأكارم، فإن موضوعنا اليوم إن شاء الله هو يدور حول استقبال شهر رمضان المبارك وثبوته. قال سبحانه: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته، فإن غم عليكم فأكملوا عدة شعبان 30 يوما، فأكملوا عدة شعبان 30 يوما. والمقصود أنه يصام برؤية ويفطر برؤية، فإن لم يرى وجب إكمال شعبان 30 يوما ثم يصومون، ويجب كمال رمضان 30 يوما ثم يفطرون. وإذا لم تحصل رؤيا، أما إذا ثبت الرؤيا الحمد لله، فالواجب أن يصوم المسلمون جميعا بالرؤيا، رؤية الهلال رمضان ليلة 30 من شعبان، ويصير شعبان ناقص ويصومون. وهكذا لو رأى هلال ليلة 30 من رمضان أفطروا ل29 سنة، 20 يوم. أما إذا لم يروا الهلال كملوا شعبان 30 يوما وكملوا رمضان 30 يوما، عملا بأحاديث الواردة في هذا الباب. وصلى الله وسلم وبارك على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. أقول قولي هذا وأتوب إليه إنه هو التواب الرحيم.